Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ni àndal ci seeni xibaar ci internet ak ñeel actualité bi ci biir réew mi, biti réew mi. Tey ci altine ji yemook 19 ci weeru sàttumbar atum 2022, ñu fas yéene ñëw nag ci Siré Sy. Siré Sy nag moom nee na day ay kàddu yu ñagas yu diis yoo xam ni daal weñ wi ci tong daanu moom la ko Ahmed Aïdara yëkkatee jëmale ko ko. Dinañ ko teewlu nag ci biir xibaar yi ak mbir mën a mu demee. Wax itam coup mortel, xam ngeen ni Barthélémy Dias ni ki àllarba ji ñu dëtmal ci lañ ko war a attewaat, ndax nag daanaka jëf ja nga xam ni defoon na ko ba léegi mi ngi ci loxo yoon. Remaniement ministériel fii ci réewum Sénégal, Nguuda Mbuub xam-xamam màcc jëm ci wàllum droit constitutionnel, moom moomu dey nee na ministre bu nu toftal ci kaw ministre amul fenn ci constitution bi. Loola dinañ xam nan lay mujjee. Assemblée nationale dinañ fa dem. Amadou Mame Diop nekk jëriñ ji nga xam ni jamono bile mooy président Assemblée nationale daal di ndey démissionné ci poste directeur général u SAPCO. Robop Elisabeth II ca réewum Angleterre, foofu ca château Windsor, dinañ ko teewlu bu baax a baax, muy xibaari biti réew. Waaye tam ñu dem réewum Niger, xam ngeen ni taw yu métti métti am na fa, 160 ñàkk ci seen bakkan, daanaka 225 000 sinistrés ne ca ndox may fay. Wàllum tàggat yaram dañ ko koy jeexale, waxtaane nag suspension bi nga xam ni moom la kuréel gi xeex wàllum dopage daal di gàcc ci doddul Diao Baldé Keita ci diirub daanaka 5 fan ci weeru décembre wala ñuy dëtmal. Li mooy ponk yi, mbokk yi, boo leen teewloo nu faram-fàcce ko. Comme ni leen ko waxee woon rek, chroniqueur bu mag boobu nekk Seneweb di Siré Sy, moom day nee na daanaka ay injure ak ay menaces de mort yu tar moom la ko jaraafu Géejawaay bile daa di xëyee di Ahmed Aïdara. Moom mooy wax nag mu ni da ko woo, daa di koy injuré, daa di koy proférer ay menaces. Lu ni mel nag moom chroniqueur bi nga xam ni ci émission Banc Public ci la ko xamle, bi nga xam ni daanaka ajjuma ju jot dinañ ko diffuser ci Seneweb TV. Bu nu sukkandikoo ci Siré Sy, nee na day Ahmed Aïdara moom daanaka la mu mënta toloore daal, la nga xam ne mënta jàll ci putam mooy commentaire yi doy waar yi nga xam ni formulé nañ ko ginnaaw nag ñoom ba ñuy def seen édition spéciale jëm ci remaniement bi ak incident yi amoon ci Assemblée nationale. Kàddu yi nu yëkkati gàll ko ci doddam, nee na day loola lu ko miti la. Ñu daw ca mairie Ndakaaru, foofa nag jaraaf ba di Barthélémy Dias moom day dinañu xam fan lay mujjee ak wàllu yoon niki àllarba ji ñu dëtmal ci mbirum Ndiaga Diouf di ka nga xam ne balay fiital lañ ko faatoon. Mu mel ni daanaka cour d'appel ubbi na nag dossier bi 18 ci weeru mai wala ñu génn, waaye dañ ko renvoyé woon ni ki 21 ci weeru sàttumbar wi ñu ne mu yemook àllarba ji ñu dëtmal. Mbir mi nag ña ngi ko condamné woon ci atum 2017, daanaka doon ko toppe nag 2 ati kaso yoo xam ni juróom-benn yi dañ ko ko naan ràpp. Mu mel ni lan ko doon toppe nag mooy sox bali fital jëmale ci Ndiaga Diouf mu faatu. Moom Barthélémy Dias moomu dinañu xam ndax day subir peine préventive bi wala ila mu génn nag daal di setoo wicc raxasu ak tribunal. Loole lépp àllarba dinañ ko xam. Mu mel ni daanaka la nga xam ni bokk na ci cour d'appel la mu tënk. Daanaka bu nu sukkandikoo nag ci moom Barthélemy, nee na daanaka moom lañ ko war a mën a toppee maanaam mooy ke ko bëggoon a agressé. Waaye nag cour d'appel moom la mu xamle ndax dina am dëgg wala déet, lu ni mel ñu ngi koy xaarandi. Waaye lu ci mën a xew rek, daanaka condamnation ba ak verdict ba ci procès boobu ci cour d'appel ñi ngi koy xaarandi ci jaraafum Ndakaaru bi, waaye député Ndakaaru bile. Mu mel ni Les Échos moom da ci ñëw tey ci suba si sax ci altine ji, xamle daal ni boo moytu daal ndax dañuy tekki mbaraayu kiiraayam wala immunité parlementaire am. Lu ci mën a xew rek nañu taaxeerlu. Ñu des ba tey nag ci gouvernement bi, mu mel ni daanaka niki samedi lañ ko yeesal. Waaye nag bañ ko taxawalee ba léegi daanaka coow li mi ngi yëkkati ko fu ne. Kenn ku nekk rek yaa ngi gis daal loo xam ne mosuñu ko ràññee ci politique gu réew mi, jël ministre toftal beneen ministre ca wetam, muy ay ndombay tànk yoo xam ni giccaaral na loolu ba tax na nag loola jur ay Polémique ci askan wi tamit door a am ci sunu gaal. Bu nu sukkandikoo ci constitutionnaliste bi di Ngouda Mboup, moom day nee na amul fenn fu constitution bi nangoo lu nu mel. Dem na sax ba ni ministre bu nu jël toftal ci kaw ministre bi, loolu day àndut ak constitution bi, te constitution bi dàq na ko bu baax. Xanaa kay ñooñu ay secrétaire d'état la ni ne bu nu sukkandikoo ci article 53 bu constitution bi. Moom Ngouda nee na gouvernement daal la mu war a àndal mooy premier ministre ak ay chef du gouvernement ak i ministre ak secrétaire d'état, waaye ministre toftal ministre nee na amul fenn. Ba tax na nag daanaka la nga xam ne moo composé gouvernement bi ci décret, nee na loolu bay nañ ko seetaan bu baax a baax, càmbar ko te bañ a dugg daal ci loo xam ni gutee mbaay la wala lu nu leen tut ci suñu bët. Nee na constitution bi kenn du ko fooye, ndax nag du mbirum kenn, réew mee ko moom. Mbirum Assemblée nationale, ginnaaw nag bañu bloqué vote yi foofu ca pencum ndawi réew ma ni ki altine jële ñu dëtmal, ginnaaw ba doon ubbi nag hémicycle bi, mu mel ni ay ministres yu bare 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 xëy nañu nag ci altine ji daal di jébbal seeni lettre de démission jëwriñ ji nga xam ne moo jiite Assemblée nationale di Amadou Mame Diop. Ñoom day nee na nu mënuñoo boole ñaari ndombay tànk wéyale ko. Mu mel ni lu ni mel sax daanaka dina topp directeur généraux yi nga xam ne ay député leen, ñenn ñi ci des itam ñu nommé leen ay ministre. Ñoom ñëpp dinañu tekki seen ndombay tànk, bu ko defee ñu wéyale benn cër. Mu mel ni nag sax président Assemblée nationale du Amadou Mame Diop moom day daan nay démissionné ci directeur général u SAPCO bi ñu ko joxoon, bu nu sukkandikoo ci RFM. Xibaari bitim réew la ñuy jëm. Xam ngeen ni nag tey jii la ñuy denc buur bi di Elizabeth II ca réewum Angleterre. Mu mel ni ay millions yi doomu aadama ci kilifa ci àdduna bi, ci ay xeetu kuréel ak ay mbootaay yoo xam ni daanaka ñoo ŋànk réew àdduna bi, ñooñu ñëpp dajaloo nan tey ci altine ji gunge ko ci këru dëggam, moom Elizabeth II moomule. Mu mel ni daanaka ab néewam ña ngi koy awale ca mbedd, awale nañ ko ca mbedd Londres ya, waaye itam jaar na l'Arc de Wellington, maanaam fa nga xam ne fa la ñuy farale di càmbar seeni joytu. Cortège ba itam ma ngay wéy ca château Windsor ba nga xam ni fa lañ ko fas yéene jébbal boromam te ak njabootam ak i famem daal di fay ñu denc leen fa. Mu mel ni daanaka mbir mi moom tey ci ngoon la amoon. Ñu fàttali rek ni Elizabeth II amoon na lu toll ci 96 at ginnaaw bi mu toogee 70 at ci buur boobule jiite réew ma. Tey jii nag fet ga ña ngi koy defee ci fa ñuy duppee Abbey Westminster, di barab boo xam ni barab bu nu ràññee la. Ñoom ñooñu ñëpp masa jaar ci réewum Angleterre, waaye itam bokk ci ña nga xam ni ñoo jiite ak di dogal. Wàllum taw yu métte métti ci réewum Niger, ci déndu Afrique foofa nag, daanaka ba nu duggee mois de juin ba léegi ay taw yu métte métti am na fa. Buñ ko xayma, daanaka 159 personnes ñàkk nañ seen bakkan, 225 000 personnes ñàkk ci seeni dëkkuwaay ak seeni nekkin. Mu mel ni taw ba ma ngay wéy di bari di ball lu mësta am ci histoire réew moomule, te nga xam ne te mu tënku ci climat bu sec boo xam ne day tàng jër. Wàllum tàggat yaram lañ koy jeexale. Tribunal bi yor wàllum antidopage jël na dogal, nekk nag tribunal boo xam ma ngi ci diwaanu Italie, jël na dogal ci Diao Baldé Keita mi doon dopage wu ci bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Nee na daan nañ koy suspendre ba 5 fan ci weeru décembre wala ñuy dëtmal. Li ko waral nag, maanaam dafa teggi sarti dopage jëm nag ci fi nga xam ne fa lañ doon évoluer di Cagliari ca daaw. Mu mel ni moom Diao Ba moomu de daanaka jamono bi mu ngi ci guddi bi ba setagut, bu nu sukkandikoo ci source bi. Waaye itam yoonu Qatar xëy na du xam na mu mel wala mu koy topp boo sàgganul. Ba tax na daal ki ko war a remplacer ci match yi nga xam ni fas yéene nañ ko amal ak réewum Bolivie ak Iran di Habib Diallo lay wuyoo. Mbokk yi, loolu moo gënoon a fës ci seeni xibaar ci internet bi. Xanaa jox leen dig daje rek ëllëg ak yeneen jotaay, yeneen ponk. Jàngeen jëf.